Mi seetaan vidéo bi ci YouTube, bul fàtte abonné wu ci Al Khadimiyyah TV. Bul fàtte it bësaale cloche de notification bi ngir nga mën di jot boole vidéo yi nga xam ni danañ koy dugal. Jërëjëf.
Ñëw naa fi, defe naa talaata, demoon ci diggante taalibeeg sëriñam, ñëwoon ziar si sama sëriñ, Sëriñ Moussa Mbacke Naawel, yendoog moom, mu ñaanal ma, may ëlbatiku jaar fi. Barki démb itam, muy àllarba, ministre de la communication Aliou Sall def na délégation boole ma ci, muy sama ñaareelu yoon ci ay bés bi. Tey nag dama ñëw ànd ak délégation APS, Agence de presse sénégalaise. Bokk na ci délégation boobu soxna Yaay Fatou Ndiaye, nga xam ne mooy directrice commerciale ak marketing. Bokk na ci soxna Anta Mbacke, nga xam ne mi ngi mokk moom it ci direction commerciale ak marketing. Moom waajuram bu góor doon sëriñ Umar Mbacke bu sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Muy nag xale bu am taxawaay itam ci liggéey bi ñuy def. Bokk na ci itam Amadou Saraba, nga xam ni lépp lu jëm ci région yi moom moo leen jiite. Mandiaye Cobaan itam bokk na ci délégation bi, ak Mamadou Ndoye mi nga xam ni moo yor digital. Pape Samake itam bokk ci direction commerciale. Mohamed Gueye mii bokk na ci réseau arabophone yi nga xam ni dañuy liggéey ak ñun, moom it bokk ci délégation bi. Sëriñ bi, bu ñu yeboo ni APS fàll bi nga xam ni moom la ñu féetale suñu bopp ci couverture médiatique bi, mooy lépp lu jëm ci lëkkaloo fii waa Touba ak bitim réew, rawatina nag ci wàllu arab, ba nga xam ni moo tax ñu am kuréel gu mag muy ay arabophone, nga xam ni ñoom it bokk nañ ci équipe bi ñëw pour def couverture bi. Boole nañ ci itam ay ñoo xam ni ñooy lijjanti lépp lu jëm ci mbirum nasaraan ba ci mbirum anglais. Loolu la ñu jox ñun suñu bopp comme cër ci APS pour lépp loo xam ni toqee ko na ci màggal gi, képp koo xam ne yaa ngi bitim réew nga jote ci, muy benn, ak ci làkk boo ko mënti jote nag nga jote ci. Beneen bi mooy lëkkale itam suñu mbokku sénégalais yi nekk ci diaspora bi ak màggal gi. Loolu lañ ci fas yéene taxawee. Waaye li ciy gën a fës mooy mbiru arab bi. Mbiru arab boobu tax na am loo xam ne at yii ñu génn, ñi ma fi jiitu woon am luñ ci jot a def. Waaye bi ñu ko defee, dañu def benn journal boo xam ne genn wàll gi nasaraan la, genn wàll gi doon arab. Sëriñ bi sàkku woon ci ñoom, mooy ñi ma fi jiitu woon, que at yii di ñëw ñu fexe ba mu doon journal boo xam ni li ko tàmbale ba fi mu jeexee arab lay doon. Ndigal googu nag jëfe nañ ko ci xalaatu itam sëñ Abo mii. Sëñ Abo mii moo ma mës a moo ma wax, fekk weer def na ci diggante màggal gi, mu ne ma: "Momar, am na loo xam ne de APS mës na koo def, ñu jëm màggal, ñu def benn journal boo xam ni dañ cee bind yoon genn wàll gi arab, jagleel ko màggal gi. Fexeel ba yow nga taxaw ci lu mel noonu." Sëriñ bi nag dafa sàkk woon ñu def ko intégralement en arabe. Ci ndigal, ci xalaatam moom ak ci ndigalu sëriñ bi, ñu def li ni mel. Journal bii dañ ko def mu nekk journal boo xam ne arabe lañ ko binde ci démbalin bi ba ci fin bi. Képp koo xam ne ganu sëriñ bi nga, surtout rawatina ñi nga xam ne ay arab lañu tey ñëw ci cérémonie officielle, ku fi ñëw di nga mën a jàng li ñu bind ci fii. Te liñ ciy jàng, liñ ci bind nag, weesuwul li ñu jàpp ñi man mooy màndargaalu xalifa sëriñ bi. Li ci njëkk mooy solo su mu jox jàng ak jàngale. Te li ko firndeel mooy université Xaadimul Rasul bii nga xam ne lu kawe la ci ay yitteem. Bés bu nekk itam mu dëkk ci jàngale ay bésu xasida. Keroog doxantu naa ba fële ca université ba, gis naa fa itam këru xasida yi nga xam ne ñu ko taxawal. Kon moom jàng ak jàngale fi mu ko toll dafa kawe lool, ba nga xam ni loolu mooy li ñu gën a màndargaal ci journal bi. Beneen ba ca topp Mooy yërmande gu mu am ci askan bi. Saa yi boo xamee ne askan bi soxla na, mu làmb ci jibaam jàppale askan bi. Bi ci njëkk woon mooy gis nga mbirum Covid bi, bi mu amee, moom moo njëkk a ibbi tàmbali nu natt bi ba nga xam ni bi ko suñu borom barkeelee, gis nañ Sénégal dajale nañu, dajale ba dajale lu mat 1000 milliards, jàppale ko ñi nga xam ni ñoo lor woon ci jamono yooyu. Beneen bi ci topp nag mooy liggéey bi nga xam ni mi ngi ci, muy liggéey Sëñ Tuubaa ba ci jumaa ji nga xam ni am na ay yeesal luñ ci war a def. Loolu lépp daal lañ jël Mbàkke tënk ko ci journal bi ba nga xam ne képp koo xam ne ganu sëriñ bi nga, boo ñëwee dara du la ump ci d'abord solos màggal gi ak mbirum Sëriñ Tuubaa ak itam taxawaayu ki nga xam ne moo ko fi toogal tey ak li ko màndargaal. Loolu ñu lay am na 3000 yuñ ci móol, ci buñ ci amee sa ndigal dinañ ko jox sëñ Abo Mbàkke mii toog mu yeggale ko comité d'organisation bi ba nga xam ne bu ñu demee ci cérémonie officielle bi képp ko fi gan nga mun cee jotewu. Waaye nag lu weesu mbirum communication, ay taalibe yi tey tamit lañu war a jàpp ci bés bi. Moo tax am na itam lu ñuy jëfandikoo ci mbirum màggal, lu ko mel ni ndox, loo xam ni itam dinañ ko jébbal ñi nga xam ne ñoo yor organisation bi. Di la ñaan rek, sëñ bi, nga ñaanal ñu lii ñu mën ren ñu mën lu ko ëpp déwén, parce que man de damaa bokk ci ñi gëm ni mbiru Sëriñ Touba amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek la am. Jéego gii ñu ci def, sëriñ bi commencé tàmbali, fekk ñi ngi ma dénk lii ñu ma dénk, xamal ni at bu nekk rek lu ma def dinaa def beneen bi at bu ko lu ko. Loolu mooy sama mébét man ak ñi ma àndal. Di la ñaan nga ñaanal ñu. Gëm nañ sa ñaan, sëñ bi, xam naa sa ñaan ba bu ko defee dina am fu sori bu mu ñu mën a yóbbu ci liggéey bi. Di la sant, di la gërëm, sëñ Ablaye Mbaye.
Wallaay jërëjëf. Ñu jox kàddu gi Sëriñ Souhaïbou Cissé, doomi sëñ Mor Mbaye Cissé, mu tontu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Momar Jong, Cheikh Mahamadul Bachir Mbacke moom sëñ Abdou Khadir, yore kàddu Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbacke mi xalif général de Mouride, mi ngi lay delloo am nuyoo. Nee na fan yi yëpp gis na ne bii ni nga ko waxee ci sa biir yi wax mooy sa ñetteelu yoon. Mënan ngaa yem ca yoon wu njëkk wa, waaye yemoo ca. Ba sa kilifa ministre de la communication di ñëw tamit indaale la, mënan nga ne loolu doy na, waaye nag da nga ne da ngay ànd ak sa njaboot ñëw teew ci kanamam, leeral ko jéego yi nga xamante ne ni def nga ko ci bis ci màggal gi ak yéene yi nga ci am, di sàkku ñaan tamit ngir mu ñaanal la ba yeneen jéego ya nga ci bëgg a def ëllëg suñu borom barkeel ko. Nee na loolu lépp nag dégg na ko, gis na sa taxawaay, xam na ne taalibe gi nga doon jàpp nga ko, waaye liggéey bi nga xam ne tamit kilifa yi jiite réew mi ñoo ko teg sa loxo, gis na ne yaa ngi def lépp loo man ngir yokk ko ak yeesal ko. Ndax ñi fi jiitu woon, ni nga ko waxee, am na lu ñu jéemoon, waaye yow ba nga ñëwee yemuloo ca, da nga koy yokk ba ñu xam ne yokk nga ko. Nee na nag kon ci sa kanamu njaboot gi nga àndal, muy sa ay collaborateur ak sëriñ Abo Mbacke mi nga xamante ne nii xam nga lim doon ci moom, nga xamante ne yéen a ànd, ak yeneen doomam yi nga xamante ne nii da ngaa ànd ak ñoom dañ bokki délégation bi, nee na mi ngi lay jotal ci seen kanam ak cantuk boppam, waaye cantuk tamit Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbacke, ndax li ngay def lépp yoon wi nga ko defal, te lépp loo defal yoon wi rek sëñ Muntaxa nga ko defal, moom mi nga ko defal. Nee na nag kon ñaan yooyu ngay sàkku muy suñu borom yaakaar gi sa ay kilifa am ba jox la liggéey bii ñu la jox, te muy liggéey ba am solo, ndax xam nañ ne APS mooy këru xabaar gi nga xamante ni waa bitim réew fa la ñuy tibbee ay xabaar, ndax ñoom sañuñu lu ab journal wax rek ñu bind ko, waaye APS moom lu ñu wax rek xam nañ ne loolu lu wér la, luñ gëstu la, luñ segg la, mën nañ faa dem tàngal ko di ko tasaare. Kon boo fa tasaaree mbirum sëñ bi, bitim réew gépp dina fa egg. Kon nag nee na loolu xam ne liggéey bu am solo la, mi la kiy encouragé te di la ki ñaanal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yow mi seetaan vidéo bi ci YouTube, bul fàtte abonné wu ci Al Khadimiyyah TV. Bul fàtte it bësaale cloche de notification bi ngir nga mën di jot boole vidéo yi nga xam ni danañ koy dugal. Jërëjëf.